Critique yi day dàq, day def yooyu dérangé wu ma, parce que li ma ci dégg moo gën a ndaw. Man bonuma, soxoruma, iñaanuma. Li ma am dama ko bëgg a pàtte. Poupée kontaan naa, poupée kontaan naa bu baax. Li ma am dama leen a woo pour ñu liggéey, ñu partager ko. Sama place, salaire bi gën a ndaw jamono ji 100 000 francs la. Salaire bi gën a ndaw 100 000 francs la, 100 000 francs salaire bi gën a ndaw. Salaire bi gën a ndaw jamono ji may wax ak yéen 100 000 francs la. Kon nag donc li ma war, non, waxuma seen salaire, damay wax ma ne leen salaire bi gën a ndaw sama place, ñi gën a ndaw salaire 100 000 francs la. Léegi kon donc man maa ngi bay sama waar. Ñaata employé laa yor? Te bu la 5 jotee dama leen di ragale teg ay millions di leen ko fay. Kon man su ma déggul jërëjëf warumaa dégg critiquer, su ma déggul waaw leen góor warumaa dégg critiquer. Kon nag kaay leen ñu liggéey. Boo liggéeyul dañ lay dàq. Boo nekkee ci place te liggéeyoo fa dañ lay dàq. Donc loolu laa am ci lu may leer. Ay cadre dafa vocal ak dafa wax loolu. Vocal bu waay am génne ko. Man vocal bu waay am sotti ko nga génne ko ci internet bi. Ndax man donc du ma def lu ma nit di xeebee, du ma wax lu ma nit di xeebee, du ma wax loo xam ne doomu aadama da ciy gis boppam, du ma wax, du ma yàq sama nawle, du ma yàq sama nawle. Man Mame Ndiaye Savon, man dama naan su ma naree vocal doomu aadama di yàq nit, pourquoi man mënumaa taxaw ma wax ak nit boobu? Kii waxal mu bàyyi kii mu dugg. Yaa ngi dégg? Maa ko ne mu dugg. Yaa ngi dégg? Su ma naree man ma vocal di yàq sama nawle, ma jàkkaarloo ma wax ko, doo ma doo, doo ma saaga. Jigéen nga, jigéen laa, ñoo tolloo doole, nañu xeex lu waay mën jël, mais duma toog di yàq sama nawle. Maa ngi jéggalu nag bu baax a baax. Waxuma pour justifier, waxuma pour yàq der, waxuma pour def dara. Te démb boo leen gisee, su ma xamoon ni vocal bi may teg moom yaxara loolu lay wax, kon duma ko teg. Vocal moo wax, moo expliqué, ma teg ndakate vocal bi loolu lay wax. Sénégalais dégg ko, taf ki nga xam ni moom moo génn di wax. Mais man j'ai pas de temps pour yàq doomu aadama. Man ragaluma kenn ba di yàqaate. Donc nee ngeen Mame Ndiaye Savon bu mu ci wax. Maa ngi jéggalu bu baax a baax ak li xew démb ak li xew. Man salaan moo gën a gaaw a jooy, boo ko laalul du jooy. Salaan moo gën a gaaw a yuuxu, soo ko laalul. Vocal bi loolu lay wax, sénégalais dégg ko, taf ki nga xam ni moom moo génn di wax. Mais man j'ai pas de temps pour yàq doomu aadama. Man ragaluma kenn ba di yàqaate. Donc nee ngeen Mame Ndiaye Savon bu mu ci wax. Maa ngi jéggalu bu baax a baax ak li xew démb ak li xew. Man salaan moo gën a gaaw a jooy, boo ko laalul du jooy. Salaan moo gën a gaaw a yuuxu, soo ko laalul du yuuxu. Waaw kay, donc nag maa ngi jéggalu ñëpp, di jéggaluwaat encore une fois Gambien yi. Waaye yow moomu, pour nga xam ni man du yow say vocal yi nga wax moom ngay dugal ci internet bi moo tax may jéggalu Gambien yi. Dama koy def, damaa def pour samay fans. Waaye vocal boo am dóoral ci table bi. Sama yaay dala doon wax nga yóbbu ko ci sëriñ la dóoral. Waaye man yow doo dugal sama vocal. Man mii ndeyu mbili gi doo dugal sama vocal.
Nañ la may benn aloe vera.
Leneen loo xamal sama famille dóoral, waaye man doo dugal. Man gàcce ngaa laa ma doo dugal man loo xam ne man maa ko wax, doo ko dugal. Man nekkuma sax ci yooyu. Man sëriñ sax, sama papa man moo may indil ay suuf. Sama papa bañ na ko sax, ay suuf la lay indil, suuf. Nangu nañ fan.
Ah.
Ngay defaat ma fi nangu nañ.
Ah, moo lay woo.
Inscription ñaata?
Baax na, waaw.
Kañ ngay commencé? Fee daa fees say nuuta. Yow bëggoo xanaa si sœur yi, sœur amee mi. Kon fan ngay jàngee? Gaynde Fatma mooy fan?
Yow fii nii.
Icotaf.
Demal maam Yéli.
Yéeli laay lay la laa.
Seydou Nourou Tall.
Ñaanaloo.
Dañuy transféré maam Yéli.
Ñaanaloo ma man ma jàngee maam yéeli doon. Waaye yow Ami Ndiaye bàyyi ma. Man ma jàngee maam yéeli doon ndaa maam yéeli ma fa doon jàngee.
Dinaa fa yóbbu sama doom ji mu di fa jànge, bu ma ko waxati.
Benn saabu xama ak benn vaseline.
Nee na ma yóbbu ko maam yéen. Pape Thiam a ngi nii borom.
Def sa vaseline. Ça va?
Nee na ma yóbbu sama doom ji maam yéeli. Maam yéeli fa laa jàngee, maa gën a niil. Moomoo sama jëkkër ji ndeysaan, moom bu ma xulloowee day inquiété wu.
Xawa daal ak clim bi waa allo.
Fu lu tax fayoo tay? Lu tax fayoo tay école bi? Non, xaas baa ngi noonu te ngeen yóbbaale xaas bi doo fay. Lan ngay demee di ñëwaat? Non, demaatal ngay fay ñëwaat.
Moom dina leen jox ban kii ngeen woo.
Dangaa ñëw bu yóbbu Pape xoolal centre commercial Batola.
Waaw.
Boo demee nga laajte Pape, boo yëgee première. Comme yéegal ci escalier yi nekk ci rondel bi. Boo yéegee rek defal nii. Nga laaj Pape Ndour. Nga ne ko Mame Ndiaye Savon moo ñu boole. Yaa ngi dégg? Donc noonu la demee. Donc noonu la demee. Maa ngi leen di jéggalu bu baax. Yow Kumba, bàyyi sa yuuxu yi. Yow fu dama nga ànd ak kii nga fayal ko nga ñëwaat. Yaa ngi dégg? Kii ne Mami Ndiaye ñëw na naa yóbbu sama doom ji fi ma doon jàngee, fi ma doon jàngee maa fa jàngee.
Fi la doon jaayee ay CP, waxuma yooyu de. Maam yéen dañoo ubbi boo xam ne seconde la ko.
Baax na, baax na, maam yéeli ba jaan baax na. Yóbbul ma ko fii. Waa Gaynde Fatma mooy doomu Serigne Touba bi, Gaynde Fatma.
Doogay woote.
Ay yow, Gaynde Fatma sori na de Fatou iko taaf. Lu tax demoo Cheikh Anta Diop? Doo dem Cheikh Anta? Yóbbu ko Cheikh Anta Diop. Gaynde Fatma daal kii kan la? Kii ma mu dem photo wu ji nii ba takku ba dëgër. Wuy ma yow. Léegi donc kon maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax li fi jot a xew. Fi mu ne nag dama leen ne quatre employés ñëpp commencé envoyé seen photo, jëlaguma. Jëlaguma, yaa ngi dégg? Maa ngi jéggalu bu baax a baax li fi jot a xew lépp ak li fi am. Maa ngi leen koy jéggalu bu baax a baax. Jali sa raq bi, Jali sa raq bi, boo ko mënee woo, moon na ma wax daa bëgg liggéey pour mu dem Ouest Foire, dina mën a dem Ouest Foire. Waaw, kooku yaru na. Yaa ngi dégg? Léegi donc maa ngi jéggalu bu baax a baax li fi jot a xew. Yaa ngi dégg? Man damaa bëri histoire, dëgg la, dama bëri histoire de. Man maa raw taat buy tàq kenn mënu ko solal tubay. Damaa bari histoire, noonu lañ ma doon wooyee ba ma nekkee xale, taat buy tàq kenn mënu ko solal tubay. Léegi nag mais boo ma tooñul doo xam sama histoire. Waaye nag ba ngeen a dëgg-dëgg lii de fi waral coow li, saabu bii moo waral coow li. Saabu bii fi mu ne jaaykatu diw yi ñoom ñëpp a mujjee viral. Xool leen saabu bi, ñëpp a mujjee viral fu ñu mën a dem. Am na ci koo xam ne moom gisatoo leen ko fan yi muy publicité, ma nga Maroc. Waaye dama ne la boo ko jëndee man nga ko jënd de, aka nga kaa mën a jënd. Waaye boo ko jëndee laa la wax, saabu bi boo ko jëndee, Maam Ndiaye base bi ñu ciy def, parce que man sama bureau laay defaree saabu bi. Bu ñu ko sottee ba pare, balaa moo ñëw fii daa am gommage bu ma ciy def. Gommage bi du génn, du ñëw sama place. Daa am gommage bu ma ciy def ak huile d'argan boo xam ne man dong maa ko am, Dubaay laa koy jëlee. Bu ñu ko ci sottee ba pare, bu ñu ñëwee ci laa ciy doog a dem ay yii laa ciy def, ci laa ciy doog a def gel yi ak peeling bi, ci laa ko ciy doog a sotti.
Pot ni buñ demee day ñuy fekk yeneen.
Ci laa koy doog a sotti.
Loolu moo waral ñu am pot bu gàtt.
Léegi nag saabu bi moo indi coow li ci réew mépp, ndax àdduna ñoo taxaw, àdduna ñoo taxaw pour jàkkaarloog saabu bi. Xam maam dafa bëri façon, mais ma chérie, lii Yàlla la. Yàlla moo def 10 000 lay jar chérie. Yàlla moo def Maam Ndiaye Savon lu mu teg loxo moo gën lu mu tegul loxo. Mais lii man maa ko mën. Ñëw leen ñu liggéey. Léegi nag xale bi kii lim ma def moo dagg sama xol bi. Dama ciy defar tay bu 5000.
Ça va?
Tey dama ciy defar bu 5000. Léegi donc si kanam saabu xamaam bu 5000, woote leen ñu bind leen. Dinaa ci defal tey 50 pots pour jaay leen ko tey. Woote leen, xamaam bu 5000 am na. Man heure boo leen ma tooñee te promo dina am jeudi bii di ñëw bi stop. Jeudi bii ñëw nii bi ci topp, xam nga lu tax muy am jeudi? On va aller Dubaï, damay dem jënd ji produit. Su ma ñëwee damay tëgg promo boo xam ne pour mu gaaw kii la, nuñ koy waxee, pour décembre. Léegi nag woote leen ñu bindal leen saabu xamaam bu 5000 francs. Sama yaram dafa tàng, bu leen ma tooñ. Boo ma tooñee damay dëbb réew mi.
Ci kanam laa koy sol. Saabu xamaam bu 5000 francs, 50 pot tey laa leen di defaral. 5000 francs, 5000 francs pour yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk kër Doucouré, amoo leen xaalis. Tey yéen laay solal en direct, laa leen koy solalee, defaral leen ko en direct, rëqal leen ko en direct, réew mi di yëngu en direct, ngeen jàkkaarloog man en direct. Maa chérie, xanaa xamoo kuy salteel liggéey ba egg ci man, ci man ngay jàppale. Maa dàqa salteel. Man ku ma topp ngiroo, ndax donc li may jaay xol laa koy defaree, donc li may jaay fierté laa koy defaree.
76, waaw.
Sa numéro lan la? 76 684 98 92, 77 369 04 45, 77 065 66 70, 77 727 25 35. Lan lay def fii?
Ñaari saabu xamaam 5000, allo.
Ñaari savon xamaam yi 5000. Woote leen, naa defar 50 léegi. Woo leen ma ñoom Papa Dame, ñu indi ma gaaw, ma dëbb réew mi. Bu leen ma tooñ, boo leen ma tooñee rek damay dëbb réew mi. Ba pare dama leen di yokkal tey dosage bi, ñeexaat ko ba mu tooy. Tey dosage bi laa leen di yokkal, ñeexaat ko ba mu tooy. Sénégal de réew maa ngi daanu ni xale yaa ngi woote di jënd saabu xamaam bu 5000. Tey laa leen koy defal, tey laa leen koy defal. Bind leen lépp commande yi ngeen teg 50 pot. Tey laa leen defal pour mu dar tey 50 pot 5000 5000 ñaata la?
Foo nekk? Benn wala.
Daa mel ni 500 000 la.
Baax na.
250 000. Foofa toj mag ña xeexi, xale yi ñaani xooñ luy doy doy. Woote leen 5000 francs saabu xamaam tey. Pot bu 10 000 am na, pot bu 5000 francs am na. Pot bi 10 000 la. Dama leen di defaral bu mu ndaw, bu tool nii, bu tool nii laa leen defal 250 ml. Ngeen ñam saabu xamaam bi, tax ñi ko bëgg bari na te yoruñu xaalis. Ñi ko bëgg dafa bari te yoruñu xaalis. Kon donc tey ñoom laay defaral. Gamme bi 25 000 francs la.
Démb kenn woo.
Et ana aloe vera yi daa jeex.
Buñ la woowee.
Yow woo nga borom aloe vera.
Allo.
Fàtti ne doo ma wool borom aloe vera yi.
Numéro bi des fois buñ la woowee dinañ la jël.
Waaw, non, bu ñu validé dañuy bind rek ñu livré leen ko.
Waaw, baax na, bàyyi nga bind commencé na.
Bu dee ñi nekk ci dëkk yi ñoom ñooy validé. Bu dee ñoom ñi nekk ci dëkk yi ñoom ñooy validé.
Pour da ngay valider nga da ngay valider.
Gamme bi chéri 25 000 la. Da ngay am xamaam bu mag, am lait de corps bu mag, am savon, am crème de visage, am lii. Kii bi dafa jeex.
Allo, waaw, baax na. Nga ne fan nga nekk?
Vaseline bi dafa jeex.
Loolu tax bu 10 000 ah.
E kan moo may woo nii?
Numéro bii la.
Ku may woo nii? Yow mënoo leen lire.
Waaw, ok, dina ko dégg.
Diw bu ñaata?
Ah.
Am na ku ma woo.
Diw am na 5000.
Allo Mansour.
20 000, 25.
Maa ngi nii, yaa ngi si jàmm?
Saabu xam 5000.
Waa.
Waaw, baax na.
Waaw.
Non, fàtte naa, xaw ma fu mu nekk.
Am diw bu 5000, benn saabu xamaam.
Na ko photo envoyé la ko, nga envoyé ma ko. Waaw, lii ma la tegal nii 25 000 la. Aloe vera bi dafa jeex, moo tax ma tegal la sirle 25 000. Yow doo ma jox aloe vera.
Allo. Cité Fadia.
78 418 05 94, 77 369 04 45. Foofa toj mag ña xeex li waar a doy doy.
Dina leen jox numéro.
77 369 04 45. Ngeen pusal ma direct bi ne taalal ma ring light bi, ma dëbb réew mi, ma dëbb réew mi ba mu mel ni suul ak ba dëkk. Momo moom bébé yaa ngi may woo, damay direct moo tax. Momo Europe sama waaj borom Touba.
Waaw, baax na. Nga ne fan nga nekk? Cité
Andi jox ma fi benn.
Leen bàyyi ba mu pare. Maam doo leen wax employé ñu xaar ba ñu pare.
05.
94.
Fallou mooy dajale saa.
77. Critique yi day dàq, day def yooyu dérangé wu ma, parce que li ma ci dégg moo gën a ndaw. Man bonuma, soxoruma, iñaanuma. Li ma am dama ko bëgg a pàtte. Poupée kontaan naa, poupée kontaan naa bu baax. Li ma am dama leen a woo pour ñu liggéey, ñu partagé ko. Sama place, salaire bi gën a ndaw jamono ji 100 000 francs la. Salaire bi gën a ndaw 100 000 francs la, 100 000 francs salaire bi gën a ndaw. Salaire bi gën a ndaw jamono ji may wax ak yéen 100 000 francs la. Kon nag donc li ma war, non, waxuma seen salaire, damay wax ma ne leen salaire bi gën a ndaw sama place, ñi gën a ndaw salaire 100 000 francs la. Léegi kon donc man maa ngi bay sama waar. Ñaata employé laa yor? Te bu la 5 jotee dama leen di ragale teg ay millions di leen ko fay. Kon man su ma déggul jërëjëf, warumaa dégg critiquer. Su ma déggul waaw leen góor, warumaa dégg critiquer. Kon nag kaay leen ñu liggéey. Boo liggéeyul dañ lay dàq. Boo nekkee ci place te liggéeyoo fa, dañ lay dàq. Donc loolu laa am ci lu may leer. Ay cadre dafa vocal ak dafa wax loolu. Vocal bu waay am génne ko. Man vocal bu waay am sotti ko, nga génne ko ci internet bi. Ndax man donc du ma def lu ma nit di xeebee, du ma wax lu ma nit di xeebee, du ma wax loo xam ne doomu aadama da ciy gis boppam, du ma wax, du ma yàq sama nawle, du ma yàq sama nawle. Man Mame Ndiaye Savon, man dama naan su ma naree vocal doomu aadama di yàq nit, pourquoi man mënumaa taxaw ma wax ak nit boobu? Kii waxal mu bàyyi kii mu dugg. Yaa ngi dégg? Maa ko ni mu dugg. Yaa ngi dégg? Su ma naree man ma vocal di yàq sama nawle, ma jàkkaarloo ma wax ko, dooma doo dooma saaga. Jigéen nga, jigéen laa, ñoo tolloo doole, nañu xeex lu waay mën jël, mais duma toog di yàq sama nawle. Maa ngi jéggalu nag bu baax a baax. Waxuma pour justifier, waxuma pour yàq der, waxuma pour def dara. Te démb boo leen gisee, su ma xamoon ni vocal bi may teg moom yaxara loolu lay wax, kon duma ko teg. Vocal moo wax, moo expliqué, ma teg ndakate vocal bi loolu lay wax. Sénégalais dégg ko taf ki nga xam ni moom moo génn di wax. Mais man j'ai pas de temps pour yàq doomu aadama. Man ragaluma kenn ba di yàqaate. Donc nee ngeen Mame Ndiaye Savon bu mu ci wax. Maa ngi jéggalu bu baax a baax ak li xew démb ak li xew. Man salaan moo gën a gaaw a jooy, boo ko laalul du jooy. Salaan moo gën a gaaw a yuuxu, soo ko laalul. 5000 pour tey ak suba mu jeex, tey ak suba mu jeex. Saabu xamaam tey ak suba mu jeex, tey ak suba saabu xamaam yi jeex, tey ak suba. Woote leen téléphone foo leen mënti nekk ci àddina.
Saabu bu ñaata? Fan nga nekk?
Woote leen téléphone foo leen mënti nekk ci àddina, ñu fekk leen fa. Non, fii lay tege rek, teg ko nii, xoolal, teg ko côté bi. 78 418 05 94. Saabu xamaam bu 5000 tey la ak suba ngeen woote.